Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek 8 at a ngi nii kii di Ousmane Sonko nag ñu daal di koy radier woon ci fonction publique niki 29 août 2016. Kii di président Macky Sall moom moo signé woon ab décret ngir radier rek kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jëloon na fonction publique foofu ci inspecteur des impôts. Moom Ousmane Sonko nag mi nekkoon inspecteur des impôts, moom ci jëmmi boppam rek radier bi nga xamante ne radier woon nañ ko boobu ak léegi nag def na 8 at. Niki tey jii nag mu nekk yaakaaru ndaw yi, nekk yaakaaru sénégalais yi, ginnaaw bu mu nekkee ilimaanu jëwrin bu njëkk. Ba tey bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax ci double meurtre bi nga xamante ne daal dina xew foofu ca diwaanu Pikine Technopole. Kii di Ousmane Diaw ak Mamadou Lamine Diaw nag ñoom ci seen jëmmi bopp rek fas yéene nañoo jébbal ab plainte ñenn ci tiktokeur yi ak journaliste yi nga xamante ne rek ñu ngi ci Facebook bi di wax nag lu leen neex. Ñoom ci seen jëmmi bopp nag li leen naqari ginnaaw bu ñu demee ca division spéciale de cybersécurité nag lañ fa daal di xamle moo di ne nag seen photo yi nga xamante ne daal ñu ngi koy jël di ko wasaare ci réseaux sociaux yi ba noppi nag di leen ci filmer rek nañu ko bàyyi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy xamle. Ba tey rek ci génnu àddina ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala, juróom-ñaareelu nit ki nga xamante ne rek jàpp nañ ne nag moom ca la bokk, jamono ji yóbbu nañ leen ca ndungu siin. Kii di yaay Aziz Dabala moom nag ba nëgg ni rek nee na daal kii di Nabou Leye yaakaaru ne benn yoon rek dina war a bokk nag ci ñuy faat doomam ji di Aziz Dabala. Mu mel ni rek bande Nabou Leye bi nag fanaan nañ seen guddi gu njëkk niki démb rek ca kaso ga, waaye nag njabootu Aziz Dabala rawatina kii di yaayam ak ay tantam ba nëgg ni daal mënuñoo nangu ne rek kii di Nabou Leye laale na ci mbir mi, taqee na ci mbir mi. Mu nekk nag double meurtre boo xamante ne rek amoon na foofu ca diwaan bu Pikine Technopole. Niki démb nag daal dinay am rebondissement ndaxte kii di Nabou Leye moom ci jëmmi boppam rek daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt ak juróom-benn yi nga xamante ne rek jàpp nañ ne ci boobule deal nag la ñu daal di bokk. Lañ leen di toppee mooy association de malfaiteurs, assassinat, acte de barbarie, vol aggravé, complicité ak ay chef d'accusation. Juróom-ñaareeli personne bi nga xamante ne rek jàpp nañu dafa laale ca yëf ya nag daal dinañu koy teg loxo ginnaaw bi ko papaam nag libéré. Jamono ji ñuy wax nag ñu ngi xaar rek seen procès ci kanamu chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Mu mel ni rek dinañu ñëwaat ci boobule xibaar. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xamante ne daal dinay jot ab plainte boo xamante ne rek kii di Cheikh Omar Diagne moom moo ko daal di porté. Ba tey ci wàllum xibaar, cellule yi nga xamante ne rek ñoom ñoo bokk ci cadre Taxawu Sénégal daal dinañuy jël acte nag ci 20 nit ak juróom-benn yi nga xamante ne rek daal dinañu démissionné ci boobule parti nag, waaye ñoom ñooñu nee nañu pareeguñu pour dem ci benn parti. Waaye nag li nga xamante ne daal moom moo leen motiver ngir ñu démissionné nag ñoom xam nañ ko bu baax, ndax militant bu ci nekk rek am nga droit nag farfa la neex wala ànd ak ki la neex. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci premier ministre bi di Ousmane Sonko daal dinay xamle nag ci conseil bi nga xamante ne doon nañ ko amal ñeel topp matérialisation directive yu président ci rationalisation bi nga xamante ne rek bëgg nañu xoolaat bu baax dépense publique yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci ab lettre circulaire boo xamante ne rek dafa ñeel réglementation bu boobule usage ñeel consommation informatique ak appareil électronique ci bâtiment yi nga xamante ne rek ay bâtiment administratif la. Mu nekk dogal bi nga xamante ne daal dinañu koy jël ngir supprimer boobule budget ci atum 2024 mu ñeel programme bi nga xamante ne rek daal nañu gis njëriñam lool. Waaye nag programme bi nga xamante ne rek lañ ko namu mooy ñoŋal bu baax koom-koom bi, orienté waat yenn dépenses yi nga xamante ne rek état mi ngi koy dépensé. Mu nekk ay action yoo xamante ne rek ci mel ni récupéré waat moomeelu état, bu ko defee ñu wàññi nag li nga xamante ne rek moom mooy yenn dépenses yi, mën a tabax patrimoine bi, bu ko defee ñu mën a tabax réew mi, jaarale ko nag ci ay parc automobile ñeel déploiement énergie solaire bi ak ay édifice administratif ak technique ñeel polissage bi nga xamante ne rek daal nañuy gis masse salariale bu baax a baax, waaye rationalisation ñeel yenn ci subvention yi ak mission yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ci bitim réew ñeel agent yi, ak nasaxal nag yenn institution yi nga xamante ne daal gis nañ ne amul benn yoon ab njëriñ. Ba tey nag ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci accident bu doy waar bi nga xamante ne rek daal dinay am nag niki démb ci ab minicar ak oto yi nga xamante ne rek dañ ne ab oto gendarme la, moom moo daal di jur ay blessé lu toll ci 22 rek jëlee nañ ci gaañu gaañu ci 22 yi nag 10 yi ñoom ñoo ci gën a métti la. Mu nekk accident boo Xamante ne rek daal dinay am nit ki démb ci àllarba ji bu 23h jotee nag ci fi nga xamante ne moom mooy ca Gadon, nekk ca diwaan bu Saint-Louis. Ab minicar boo xamante ne rek da doon wutali direction Saint-Louis nag moom mooy daal di tase rek ab auto gendarme bu doon def patrouille. Ci la boobulee accident daal di am, 22 nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Ci 20 yi nag, ne nañ 10 yi ñoom ñu ngi ci état bu doy waar. Bu ñu sukkandiku rek ci journal bi di RTS SN, kii di capitaine Ibrahima Camara nag bu brigade des sapeurs pompiers bu Saint-Louis daal dinay dëggal ne victime yi nga xamante ne rek ñoom ñoo jëlee yooyu le gaañu gaañu, rawale nañ leen fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital régional bu Saint-Louis. Xanaa di leen ñaanal Yàlla rek fëgg seen bopp ba noppi may leen wér. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di utali rek kii di Moustapha Diakhaté nag daal dinay yëkkati ay kàddoom ci journal bi di Tribune niki tey ci alxames ji, di woote nag foofu ci Assemblée nationale, ginnaaw bu ñu gisee ne rek fas yéene nañ supprimer Conseil économique, social et environnemental ak aux collectivités territoriales, ginnaaw bu mu proposé ab fusion boo xamante ne rek ci boobule commission nationale la ak dialogue territorial yi. Moom ci jëmi boppam rek daal dinay incité bu baax ci njëriñu institution yi nga xamante ne rek dafa ñeel décentralisation yi ak yeneen aspect économique, socio-culturel ak environnementaux. Ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon ancien président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nag daal dinay critiquer bu baax politique bi nga xamante ne rek ñi nekk ci parti Pastef nag ñu ngi ko bëgg politiquer, fas yéene nag supprimer yenn ci institution yi. Li ko waral nag du lenn rek lu dul politique politicienne ak koom-koom budgétaire. Moom nag daal dinay défendre idée bi que ne suñu institution yi ci seen jëmmi bopp rek dañoo war a xoolaat bu baax, saytuwaat bu baax nag yooyu les institution, moo gën ñu naan dañ koy jéem a rek supprimer. Moom nag daal dinay xam ne ci fusion bi bu ñu bëggee gouvernance bu mucc ayib, faw rek ñu rendre entité yi ba noppi daal di koy tabaxaat, gën ko ñoŋalaat, ndax yëf yi nag dafa bokk rek ci liy indi koom-koom ci biir réew mi. Kii di Moustapha Diakhaté nag daal dinay fàttaliwaat bu baax nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag kii di Moustapha Diakhaté. Moom ci jëmi boppam rek daal dinay fàttalil bu baax rôle bu am solo bi nga xamante ne rek Conseil économique, social et environnemental mi ngi koy am ci implication yi ak acteurs économiques yi ak socio politique publique. Waaye nag daal dinay sàkku rek ñu gën ko ñoŋalaat bu baax, moo gën mi naan dañu koy dindi. Moom jàll di koy jeexale, moom Moustapha Diakhaté di dénoncé nag critique bi nga xamante ne rek populiste yi nag ñu ngi koy def, ne na nag ñoom seen jëmi bopp daal waruñoo nekk fi nag di wax ci wàllum koom-koom ak wàllum budgétaire, ndax lépp lu fi yàqu rek ñoom ñoo ko daal di yàq, ak bépp perte boo xamante ne rek Sénégal jamono ji daal dina koy perte rek ñoom ñoo ko daal di waral. Mu mel ni rek kii di Moustapha Diakhaté nag ma ngay joxoñ tuuma parti bi di Pastef. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek, dañ koy daal di jeexale ci plainte bi nga xamante ne kii di Cheikh Omar Diagne daal dina koy def Serigne Modou Bousso Dieng. Moom nag nee na daal kontaan na trop ci plainte bi nga xamante ne rek Omar Diagne, saagakat bi bokk ci communauté mouridisme nag, daal dina koy jébbal. Ma ngay daal di dëggal nag ci ab vidéo que ne nag occasion la bu baax ginnaaw bu mu déposé ab plainte jëmale ko nag ci moom, moom mi nga xamante ne rek respecté wul kenn, nekk saagakat bokk ci communauté bu Serigne Touba. Di kaddu kii di Serigne Modou Bousso Dieng. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.